Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Yeah. Ama wax la kër Yoro moo ngi toj mbaaya gaane si te niveau bi la toj sama nanguwul liggéey tax Yoro di ko forcé taw ji gën a ñàkk jom moom daa tukki cartouche. Kër Yoro ngi toj bëri phénomène ba mel ni lu ma bu tas. Ey, kër Yoro ngi toj bëri phénomène ba mel ni lu ma bu tas. Ey, Yoro ak doomam yi lee jaaxle naa dee ay ponkal ne ci kër bañ a liggéey lank bañ a
Yaasin, noo def?
Maa ngi nii.
xëy wax na ba
Maa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Billaay sonn rek ci tàngaay.
Daa fii fi mu toll nii de tànk tawut nii lay def. Waaye nag yal na Yàlla indi ndoxum jàmm ak salaam rek ñu fekke ko ñun ñëpp ci jàmm.
Waaw, loolu de am na. Amiin, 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 wallaay wallaay.
Ana sëñ bi?
Dafa génn.
Ah, dafa génn.
Sow de dafa génn.
Ah, moom de moo ma taxaw ma jóg. Waaye ginnaaw bi ba fekkuma ko fi, yaakaar naa benn la génn.
Waaw, benn la moom.
Lu ma la wax ma si danga ko jottali.
Bu soobee Yàlla.
Ndax sama tànk tey yi tànk tuub la ak jéggalu.
Dëgg la.
Ndaxte fan yële ci ginnaaw daf ma àkk si woon ci diggante doomam ak sama doom muy Sàmba ak Seyni.
Alseyni, dëgg la.
Ba mu dikkee am nu mu waxee ak man, damay jigéen, am nu mu waxee ak man, ah, loo xamante daal sama xol xaw caa jóg ba ma tontu ko tontu boo xam ne gi du sama cër, waruma kaa tontu.
Dëgg la.
Ginnaaw bi nag laa xalaataat xam ne def naa erreur. Lu olof naan ku mer noppee muus, loolu rek moo ma ci dal. Loolu moo taxoon tey ma ñëw di ko jéggalu, ndax xam naa ne xale yi moom lépp lu mu ci wax rek dëgg la.
Nogay, doguma la. Nogay, Samba ak Alseyni kenn mënu leen a tàggale.
Wallaay dëgg la.
Ndax coowu xale, yow mag bi saa yoo ci duggee à tout moment yaa ciy des.
Wallaay dëgg la, yaa ciy des.
Ndax danga cey dugg sa xol jóg nga xët-xëti, boo wëlbatikoo gis ne ñuy àndaat. Boo gàttee xel kon yow rek yaa ciy des. Waaye loolu nga comme li nga wax rek, juum moom aayul, waaye juum tamit nangu ni juum nga yombul.
Damaa juum moom.
Mais comme demee na noonu, amul benn problème, na sa xel dal. Bu ñëwee dinaa ko wax, amul Alseyni ak Samba benn lañ, kenn mun leen a tàggale.
Ah, kenn mu leen tàgg.
Te yow sama digganteeg yow, yow xam nga ni du dig Alseyni ak Samba wala yaax sow lu ngeen waxante moo koy yàq.
Waaw. Déedéet. Déedéet.
Ndax ñun ñaata at lañ ànd te dara mësta ñaaw.
Yàgg na. Moo jiitu xale yi.
Kon nag duma toog ba tey muy ñaaw, loolu moom duma ko def.
Dëgg la. Dëgg la.
Nekkal si jàmm rek, dalalal sa xel, loolu du dara, bu ñëwee dinaa ko wax lépp.
Fi mu toll nii de yéen nga ma, ndax diisoon naa torop.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg, ndaxte ak lu manti mel sama kilifa la.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Sama kilifa la. Bu du woon yow sax sama kilifa la, ma sa ak yow mi dox ci diggante bi.
dëgg la.
Waaye comme que wax nga loolu, ah, sama xel dal na.
Waaw, noonu la.
Su ñëwee rek kon nga ne ko rek ñëwoon naa fi.
Man la yow na mel ni gisante nga ak moom, wax ak moom, mu ne la jéggal na la, ndax bu ñëwee dinaa ko yegge.
Ah, kon alhamdulilah, kon alhamdulilah. Léegi nag du ma def lu dul nag egg kër ga nag.
Ah, waaye Nogay, nii nga def tamit.
Ah, ay
Nogay, sa marinière baax na de.
Tàngaay bi rek xam.
Xam nga man yii dama koy bëgg, moo tax su ma gisee nga sol ko damay kontaan.
Ah, dangay ñëw ma boole la ak sama tailleur mu lay defal lii.
Déet waay.
Billaay yow mu lay defal ay toq yu baax ci tàngaay bi.
Non Nogay, dinaa ñëw. Toq marinière. Damay bëgg toq marinière man.
Da ciy baax yaa sin toogal ba beneen yoon incha allah su yow ñëwee rek nga nuyu ma ko.
Laay billaay Nogay. Nogay du changé. Li nga koy gis dafa tàng waaye xol bi dara nekku ci.
Ay waay.
Lu mu dugg ci saasi la ciy génnaat ndeysaan. Ey waaye Sow tamit kenn du moom, dafa bëgg a àkke ji. Xam naa ne man tam sama jëkkër ji. Xam naa ne maa ngi topp Yàlla jëkkër rek.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw.
Mbaɗɗa?
Ça va.
Selli. Mbaɗɗa tampere Sow?
Machallah.
Alhamdulillah, a jippima.
Eyi.
Paɗe an wona daygal ma ngal ɗum haalata hen kono on gartata tan guittoɗa paɗe ɗe ɗo paɗe elle paɗe. Lu tax nga nekk dof? Lu tax doo jéem a yeewu tuuti? Dalla si basan mu leer la ni fii demee julli fii laay tëdd.
Dama fàtte.
Musoo fàtte, chaque jour nga fàtte. Arwa. An ko mbinoɗa kam ko mi suwa yiide tawde. Mayram noon ko wino ko mi yii ɗum. Tusma o. Céréale o, céréale o, ko céréale, ko céréale, eyyi céréale o. Mi suwa heɓde hen noon gueɗalam yo ar. Mbiɗa a jippima,
Min eyi.
a dawima,
Eyi, mi dawi.
worni heewi.
Xëy naa way xëy naa.
Ana Mamadou
Mu ngi ci jàmm, mu ngi lay nuyu.
loo def foofu?
Tey dañoo doon kii réparé lal.
Da ngeen
Ñu jaay lal.
da nga jaay lal?
Moom.
Moom moo jaay lal.
Waaw. Léegi daf ma jox mandat.
Ah, da nga am premier mandat.
Eyi.
Ah, ñaata la la mandat?
15 000.
15 000. Léegi la nga def xaalis?
5000 bi.
Waaw.
Jënd naa ko, ma aw ci fukk jaay.
Waaw.
Ma jënd silip ñett.
Nga ni loo jënd?
Jënd naa si silip 5000.
Kon tey toog nga ci kër gi.
Waaw, te aw ma temps moo tax ma toog ci kër gi.
Waxaa dafa am lu lay xaar ci mbedd bi.
Non, aw ma temps, déggoo la ma wax, man la aw ma temps tey moo tax ma toog.
Ah, lii tax de mooy dëgg. Nit da ngay toog sa kër. Kër goo xam ne këru ñaari nit. Bu kenn ka demee bàyyi fi kenn ka, kenn ka du wéet.
Ah, day wet anaa keneen ki jënd ay xar ay béy, après mu dem kii nu mu tudd sàmmi.
Man maa koy sàmm.
Non, autrement dit la.
Maa yow kan moo gën a jekk ci sàmm?
Ñu ñaar.
Ñu ñaar ñaar dem sàmm.
Waaw.
Ba tey comprendre naa, jërëjëf, benn problème.
Eyi.
Silib 5000, silib lan?
Silip koto.
Luy loolu?
Koto moo gën a seer nilo.
Silib koto mooy lan?
Mooy bu gën a normal. Bu day bu yàgg. Xam na boo xam ne ba ma doon dóor fële mooy ba mu simeeku nga gis ko noonu. Lastik bi daa bàyyi.
Loolu di fu ay jinax di fanaan nga naan loolu silib la. Silib di yow nit nga loolu noo ko mun a solee? Sol silib ba rido yeeg yëpp tiriñ ci ku nga continuer di takka di sol noonu. Samba jaaxal nga ma. Te ku ko xool fekk si teeñ.
Moo tax ma jënd nii. Waaw, parce que fii moom lal bi éponge bi daa bëri ay kii teeñ yooyu, xaw ma teeñ la, xaw ma kii matt.
Ba.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Waaye man tey xam nga lu ma bëgg. Comme nee naa la utal naa la tool nga ni doo dem ca tool yi doo roose. Sàppooti gii Bu ma xëyee dinaa ci watt ñaari paan dem yóbbu marché benn baraag dem jaay, te bu may ñëw léppay jar, macha Allah du taxaw. Léegi nag damaa bëgg nga heure boo xëyee nga watt ci nga dem jaay.
Ñaata ñaar?
Loo mën a watt, boo mënee watt ñetti paan sax ba ñeent nga dem.
Waaw, léegi su ma jaay, su ma amee 300 rek mu ñëwaat.
300.
Waaw.
Waa Asey, yow xanaa bëggoo jabar?
Man bëgguma jabar, ah bëgg naa doom de, bëgg naa doom muy wax papa, ma ne ko silence silence, bu bañee rek ma dóor ko waaw.
Yow sa ndey amul tam ci yow silence, sa baay amul tam ci yow silence, nga bëgg na silence. Xanaa bala ngaa am doom am jabar.
Waaw, léegi noonu.
Ñaata silib nga jënd nga ni?
5000 silib.
Ñaata silib nga amoon?
Ñett laa amoon parce que bu nekk daa am fu ma jaar ak moom moo tax.
Foo jaar ak silib?
Bu rouge bi.
Waaw.
Boobu xam naa li may saw la.
Waaw.
Moo jàpp kii bi mu nëb.
Silib ban biñ la tegee taabal?
Waaw.
Loolu silib la. Lu tiriñ ci ku loolu mel ni rideau may nga ngay wax loolu.
Silib Waaw, silib la nag, dafa dem ba affaire yi daa kii def ay bon bon.
Xanaa 10 ans nga sol silib bi.
Waaw, gëj naa koo simi de.
Affaire jabar yi def ma ko sama xel de, waaye doom moom oh vraiment de lem.
Balee sa am doom dangay am jabar. Te damaa demoon sa kër nijaay ba gis fa xale bu baax.
Allez, góor la jigéen?
Yow sa moroomum góor na yow noo koy doye?
Ah, pour affaire jabar yi yow da nga war a expliquer nga ne dem naa pour wutal la.
Jabar laa bëgg nga am ko.
Ah waaw waaw waaw.
Te pour ma takkal la jabar il faut nga amum xëy di liggéey di indi.
Waaw, ak bu weex bi tamit.
Yow silib bu yow looy doyee silib bu weex? Da nga ko bëgg a changer couleur.
Ah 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 waaw waaw, Cuubu ma ko di.
Da nga bëgg changer couleur bi, da ngay cuub. Boo ko bàyyee mu nekk noir nga naan ay cuubu mag.
Waaw, moo loolu moo tax ma jënd beneen parce que daa dem ba weex bi dee.
Silib bu weex arrangé wu la de. Yow jàng
Waaw, bu rouge bi ak bu bleu bi.
boobu lu ko dal?
Moo doon fubal, xam nga daan naa fubal si boy yi. Am na ku ma dóor taakal, tànk bi nag dalul fii, si kii bi la dal.
Ci lan?
Moo tax karanko yi moo bënn kii bi mu tax tuuti ma dee tuuti sama kii bi.
Da ngay fen. Saw yi la, saw yi ngay saw moo yàq silib bi. Saw yee dem ba weex wala xamoo saw acide la, day yàq tubay. Boo sawee del def ndox.
Xaalis bi nga bañ koo yàq, loo am nga indi ma dajale. Buñ demee ba am benn, ba nga xam benn somme bi ma booleeg li may ma teggi samay natt sa papa ak li may jox ma dem takkal yóbbu la première cadeau, takkal la jabar ñëw indi la. Alseydi war ngaa am kër, war ngaa am jabar, war a am doom.
Wallaahi.
Taaw bu góor nga, sa papa ginnaaw Yàlla yow la yaakaar, man mi yow laa yaakaar, awma kenn. Tey gi nii sa papa fee mu nekk tey gi nii di ma yónnee dépense ak lépp, tey bis bu tëlee day ñibbisi.
Ndeysaan.
Ndax ma àdduna ñaar moo fi am, man ak tële, te danga koy sóoraale heure boo xëyee. Tey nga nekk ak say nawle, tey macha Allah sol nga sa dàllu bàyyi mu jot la tal ak si da nga war a fas jom. Li la war nga ne ko papa mag nga, la nga mënoon mënatu ko, kaay ñibbisi, wàcceel naa la coono bi, léegi ma dinaa liggéey di la dépense di la ko jox.
Léegi nag 10 000 bi mooy naka nii. Gisoo dafa bees sax parce que patron lañ koy jaay.
Lii nag
Nga jël 5000 bi, 5000 beneen bi nga jox ko sama yaay.
ah jërëjëf. Eh, première xaalis Samba jëm si baayam.
Ñaanal. Nga def ñaan.
Yaa ngi commencé nit de, yaa ngi commencé nite. Nii xale bu baax nii lay def. Lii laa la buggal, nga liggéey, xam dara, mun dara. Ëllëg si biir soo ma gisulee, gisuloo sa yaay, nga mun a defal sa bopp. Même boo ma defalul, defaloo sa yaay, defalal sa bopp. Boo ko deful wuy were, xam nga wuy were, wuy were ngay nekk, koo xam ni fu mu dem ñu jëppi ko ak di wër di ñaan, loolu baaxul.
Waaw.
Sa morom yépp ñoo yor seeni ndey ak seeni baay, yor seeni jabar ak seeni doom, yow nga nekk fii rek nga mel ne balu teg si. Yaa xel si tamit defal ma li ma bëgg ngir Yàlla, yow laa yaakaar.
Waaw waaw, incha allah. Man sax sama yaram commencé na daw quoi, li nga expliqué nii Li nga teg nii gis naa ci sama bopp quoi en fait, mais dinaa def sama kënt laay kattan ba mën a changer, am jabar, am doom, ma tekki, ma jëndal oto, yow sama pap ngeen dem Kër Massar, wiiw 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 waa famille noonu lay dem incha allah. Dinaa changer nag affaire bi, ça m'a touché quoi.
Te boo yaakaaree si nit da ngay fen, da ngay dem ci moom di ko fenal pour mu jox la. Bugguma nga nekk fenkat. Te jogal sa yaay 5000.
Waaw.
Sama 5000 bi ngi jëndaat ko ay tuubay.
Jël rek, maa la ko may.
Jël naa ba pare.
Ah, ma ko mayaat.
Yeneen dama laa mayaat 5000 mu jënd tubay.
Léegi bu subaa jàmm na nga xëy.
Waaw. Waaw, dinaa
Dinaa la génneel saako yi, wala nga dem génneel sa bopp saako yi, mi ngi ci biir pantre, nga génne saako yëpp nga watt ko. Soo xëyee nga dem marché benn baraak dem jaay.
Incha allah, incha allah.
Xaalis bi na ñëw, bu ko yóbbu ca naar ba de.
Ah. Naar astafurlah, xoolal da nga wax ñu ngi nodd ngay wax waxu naar, wóorul sax, man duma ko yóbbu de.
Nodd gi day sedd li may wax.
Waaw, wallaay duma ko yóbbu foofu.
Nodd gi day sedd li may wax. Xaalis bi na ñëw, naar ba daal moom bu fa dem.
Man nee naa la bàyyi naa ko, bàyyi naa ko naar bi ak gëlëm bi lépp bàyyi naa ko wallaay.
Waa dem indi ma satala bi ma ñëw jàpp.
Lan ngay julli heure bi?
Déggoon nodd googu, tisbaar jot na di.
Ah, pour man timis la sax, non tisbaar moo jot.
Man de billaa, ay man, ay man, ay man, naan na xante rek ba am lu ma bëgg.
Kon 5000 bi ma may ko sama maam.
Sa maam da koy jëndee sax kii yamba rek. Raayal sa kanam, raayal, raayal sa kanam laa wax.
Ray naa ko.
Waaw, jógal dem jox sa yaay. Te nga sangu nag, dégg nga de?
Waaw.
Nga sangu.
Yaay. Yaay.
Naa.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.